Bi ma paree foofu, xam ngeen ne rouge moom, tubaab bi ko sàkk sax, bi mu paree dane wëqet daw. Xanaa ma am fit tajere ci laa génn ak yéen. Yëngu leen, yëngu leen, yëngu leen, dem leen boîte Cheikh Ñaa bi, waaye yëngu leen wala ma arrêté. Bi ma paree foofu, ñépp jàpp ne fa laay yem, ma ñëw génn ak yéen fii. Non, lii mënuma koo denc, lii mënuma koo denc. Gis ngeen kii, moo ko génnee pare, maa ñëw dolli leen ci lii. Lii ngeen di seen nii, du ngeen ko mën a gis nii nii, parce que lii rafetul sax ci vidéo bi. Moo taxoon ma doon ko hésité, parce que lépp strass la. Lii ngay gis nii, gis ngeen ko nii. Boo ko bëggut a def ko ton sur ton, mën nañ la ko changer. Maa génn foofu. Xale yi di ma téye naan taa mami toogal, taa mami toogal, man leen xaar leen ma ñëw. Xam ngeen man rouge moom, soo amee fit dëggantaan dangay bëgg rouge. Mais ma gis ne Saint-Valentin ñëwagul, mais ñu anticiper, ma dem indi leen lii. Xanaa yéen war ngeen a xam ne man mii, est-ce que temps yi ma fi jógee woon nii dew ma woon dalal xel ngeen yaakaar, parce que lii tamit ku nitee du ko def de. Kii laaj prix, wooteel wala nga bàyyi sa audio 77 899 68 49. Man samay live du ma joxe prix, déedéet, ndax damay bëgg a xam ndax li ma leen di jox jaral na leen wala déet. Déedéet, arrêté leen woote bi ba ñu pare live bi, s'il vous plaît, parce que instant bi ku woote duñ la jël, donc bàyyi leen ba ñu pare. Ba tey rouge, comme man dama ko bëgg ba gëmewuma ko, ma defal leen ci rouge, diigale leen ci blanc, ñu ne déedéet tawaay, ma génne leen ci yoo xam ne mooy jas bi ki may borom. Yéen a ngi dagg live bi, bàyyi leen woote ba ñu pare yéen tamit. Xam ngeen ne li leen di wan ne Mami Diop wérul mooy pour wan leen ne damaa duggoon réew ma génn. Kan moo musa ñemee nas fer jël ay pièces su bawle def ko ca? Kenn ñemewu ko. Bleu daf ci am bleu, am bleu wënt. Man vrai bleu laa leen indil, mais lu ma ca diigal ay pièces su bawle. Xanaa wax day jeex nag. Lii boo ko takkee ci baat sax dafa rafet, ndax baw pièce bawle yi. Lii tarkal dara fekk lii. Ooy sama yempaani maami yaay. Ma dem indi leen beneen gris, moom aussi dóoral leen ci ay pièces bawle, mais gris bi ba tey rafetul ci, du rafet sax ci vidéo bi. Lii danga koy tiim pour mën a xam lan lay joxe. Man nag damay wax dama bëgg bleu, mais sama couleur dëggantaan mi ngi nii di ñëw. Kii moom war ngeen a xam ne day fay kii. Ay ay, non, lii duma ko laal, lii dafa ëpp lii tafiru laa yaay. Bii nag mënuma leen wax sax couleur am, man sama bopp xaw ma ndax rouge la, xaw ma ndax rose la, xaw ma ndax grenadine la, xaw ma lii daal. Lii daal man am personne mënuma leen wax lan la, mënuma ko. 77 899 68 49, marché ma jaay. Ay, tey war ngeen xam ne man sax dama kontaan, parce que xam ngeen man su ma yoree lu rafet damay xappi. Ba tey comme dama bëgg ñoom vert, mu ñëw indilaat leen ci beneen façon, beneen façon. Na sa ay fer def ci peru pièce su bawle antiquaire bu toll ne man ak pièce su bawle ni mu cher, ngeen war a xam ne kon bëgg naa leen nag. Lii Lii lu koy fay? Lii dara fay ko. Ñu yaakaar ne xëy na damaa génn ci weer bi, déedéet, pareegu ma. Ndax xam nga meew bu am tàngal mant yooyu noonu ñu daan naan temps wu kii biñ nekkee xale yi ñu daan invité 31 décembre, bu sa maam musaana bañ nga génn, dafa ñëw ci sama xel mi, ma defal leen ko nii, diggaleel leen ci ay pièces am. I love you. Yow tamit kenn du yow. Mi ngi nii, fii laa génn ak yéen. Blanc dara daf ma ci dul doy, ndax weex tàll nga armal sa lal mu weex tàll, nga def say ngegenaay yu weex tàll. Boo paree nag mën nga def sa couleur kowet bu weex tàll, wala nga jël sa couleur kowet bu la neex teg ca. Yàlla bu mu fekk ci biir ngegenaay ba ca biir nga diigal ci sa ñaar wala ñetti takki gongo ci biir, jël ci gowe mami gi nga xam ne dafa naan ba guux, nga teg ko ci dóom bi, bañ ko teg ci xali mais teg ko ci dóom bi ba mu saxaar. Fàtte woon naa ko njaxasu parfum yi aussi yu toj yi génn na, du tache, du def dara. Nga laal ko ci rideau yi, laal ko ci kii bi, boo sedd bi duggee nga pare jël weex bi diigal ko ci. Ñoo xam ngeen ne lii yëg ngeen ne dara fayu ko. Ba tey maa ngi ci yi am pièce su bawle yi. Lii moom man rek maa ko sañ, man rek, man rek, man rek. Sama mbokk bawle yi baal leen ma, dama leen a bëgg rek. Bii moom mënuma leen wax sax lan mooy couleur am vraiment, même man xaw ma ko, même man xaw ma couleur. Dama dem rek daal di koy dajale, daal di koy def nii. Yow mi ma bëgg maa la raw, yow miy ruube nekk ca baa nga génn. Mi ngi nii tey kenn du yàq sama bonne humeur kenn. Bi xaw ma sax ban couleur la, mais mi ngi nii. Ci bi moom dama leen koy wan juste. Ah, mu ne ma verre bu tey déggal lii, dangeen a amuk dégg nag, dangeen a amuk dégg. Lii tax ma sopp leen, parce que booy ànd ak nit dangay ànd ak ñu amuk dégg. Xam nga man bii dama leen koy wan nii rek, yëkkati ko nii rek wan leen, mais jaayul, parce que bii man mi leen koy wan maa leen ko gën a bëgg. Lii weexul de, dafa nacré carrément. Waaw, lii fii laa génnaat ak yéen. Ci Yàlla cay lii mos lii de la li la Youssou Ndour waxoon, cay lii cay la ca wàlla. Ba tey maa génnaat ak yéen fii ci pièce bawlay. Lii amul fenn. Lii góor goo ko wan mu respecté la, parce que day xam ne yow bëgg nga sa bopp, mais am nga jotom bopp. Jëkkër dañuy am jotom, ki ngay yendu ci poche am di fanaan ci dooleem, yaa xayti war ngaa mën a dalal ndongam bam tari sóoratu a xam. Ba tey nag xam ngeen ne weex dafay couleur jàmm daal. Waaw, day laa paix. Waa ji mer fëñ-fëñ yi, jàpp ne lu nekk xew na, nga ne ko non non, lu ma naan kenn xamul lu ma naan, xanaa musiba. Non, tey moom duma nit tey. Waa ji mer fëñ fëñi, yaakaar ne lu nekkee xew, que ni kër gi day tàkk, kër gi day boy, nga may ko làppee ñëw toog. Xam nga bii drapeau bu weex ku ko yëkkatel mu wàcc ak tempérament bu mu mënoon di am, lii dara fay ko. Gis ngeen bu ne, waaye lii xam ngeen ne li ngeen rekk a ko sañ keese. Te ba tey pièce baw lay laa leen indil. Tàkkala tàkkala. Xam ngeen nag ku joxe yee faaw nga joxe ay sër. Sër bi yaakaar naa ne wanoon naa leen ko sànq, mais ba tey du ngeen mën a gis sax taaram des na. Xëy na war ngeen a gis ni muy briller nii rek, Am na couleur boobu, d'accord, waaye doyalaguma. Ma ñëw indi leen bii. Xaadu ay wax day jeex. Gars yi jàpp ne falaay yam. Ma ñëw indi leen bii xeetu noir ànd ak yi. Non, tey nag yéena la, yéena yooyu laaj ma fu ma jógee daal. Te yéena yooyu laaj ma fu ma jógee, mënul ñàkk. Waa léegi yéen li ma leen di wan dalee naa neexul wala lan moo xew? Waaw, man damay bëgg a jaaxle. Doo leen yëngatu balaa may bàyyi. Bi ma leen indiloon sànq, dama leen ci indil blanc. Gis nga, ba tey dama bëgg ñëpp di woote jàmm ci néeg yi. Dama bëgg ñëpp di woote jàmm, moo tax ma di utale leen ay drapeau yu weex tàll bee laa leen indil. Ñu yaakaar ne foofu laay yem, ma ñëw indi leen ko nii. Gis ngeen ko nii, moom gris la def, waaye ci biir gris ba am na leneen lu ma digal ca biir, loolaay secret ba. Ma tegal leen ko nii. Xam ngeen ne nag boo wanee ay kii yu bleu war ngaa indi. Waaw kay, yeneen couleur yi yépp nii la mel ci boo ko tiimee, mais bleu bi day gën a génn. Ku ma ñeme ay taxa itata dootoo leen ko defati. Bii moom, comme li ma leen waxoon ca bee rek laa leen di waxaat. Bii moom bu leen ma ko laaj parce que doo leen ko yóbbu ndax maa leen ko gën a bëgg. Ok, yooyu yëpp am na ci njaay mi. 77 899 68 49, 77 899 68 49. Jàpp leen numéro baa ngi noonu, maa la wax loolu. Bi ma leen woon sànq blanc rose moo ko bëgg sama biir xol. Kii bu ngeen ma ko bàyyee sax man ma jël ko, man waaw, man mi ragal lu dara. Bi ma paree foofu ngeen jàpp ne foofu laa yem. Ma ñëwaat. La ilaha illallah, li ci biiru néeg. Ah mami, bàyyi ba suba, waaye bàyyi ba suba. Mami, bàyyi ba suba nga eggale. Lii tamit kenn du ko def. Gars yi ñu ngi toog, yow tamit di kii, bàyyi ba suba. Gars yi, ma bàyyi ba suba ma eggale li ci des, wala ma eggale ko tey. Ok, xam nga dañ naan booy dox doxu ñaxtu nga def rouge, mais doxu ñaxtu biir néeg mën na nekk noir. Boo ko defee, mais day nekk noir bu toog, nekk noir bu am cas ak cas ak day nekk noir bu am cas. Moo tax ma indi leen noir bi, laa leen indil bi. Boo ko defee am na loo ca war a ñaf fële, boo ko ca ñafee loo laaj ñu joxe. Ki day fay prix, kayitu kër gaa ngi ci, oto bu bees a ngi ci, tukki dem ñëwaat a ngi ci. Te xam ngeen ne décembre ari, te décembre dañu koy waajal, ndax booy génn ci at di dugg ci at, loola naqari woon ci at mi war nga ko mën a booleeg at mi mu dem. Waaye yu neex yépp prix non. Dem leen ci kii bi 77 899 68 49. Bu ngeen fa duggee léegi ñu jam leen prix yi. Bu ko defee nga daal di waajal sa bopp. Sedd dañu koy waajal. Sëy kenn du ko màggetal ndax xol du màgget. Kon nag nit ki mooy waajal boppam, waaye na yàcc na ngaj falum l'observateur ba waaj a xëy génn fii ci mbedd mi, ñu fërawli ko mbaa ñu yóbbum xelam. Nga toog nag yow jàpp sab loxo rek di rëdd ca miir ba naan ko ba may muy may booba ba tey maak yow la nga ko wanul woon moom la gis feneen.
Jommal leen góor yi ci biir kër yi bala ñu leen di jommal ci mbedd mi, donte ñoom sax seen jommi naaw na bu yàgg. Waaye defal la nga mën, defal lu baax, renouveler sa cummikaay. Waxoon naa leen ko fi, dinaa leen ko waxaat. Balla Gaye bu amul woon cummikaay lu dëgër du dégg roi des arènes. Modou Lo bu amul woon cummikaay lu dëgër du dégg roi des arènes, ndax ñu ko ëpp ak ñu ko fi gën a dëgër doo nga fi ne. Waaye ku bëgg ci dara ji dara, dangay def ci dara ji dara, ngir bu dara ji pare nga mën ci am dara. Waaye bëgg ci dara ji dara ne yàcc defoo ca dara ba lépp pare nga naan ana samas dara, doo ca am dara, ñu jéppi la tegal la ca. Mag lu ko jógloo war na ko mën a wax loo. Te jeeg am na lu muy fataale ci biirum néegam, naan ba guddi, du tala xuloo, du tala xeex, du tala nekk di vérifier ay portable yi jàmbur, du tala nekk fa nangu jeeg aye ñaari fanam, aye sa ñaari fan. Na jeeg di aye ñaari fanam mooy jeeg ba aye ñaari fanam def nu nux na ndax neexam, woddoo léem, maye ca toq talon, jënd ci Mami Jóob yu baax yi, ne ko ca tegg teg tiire boppam bi, def xet yu neexam yi, laal ca ñoom vullu teeg ñoom nu nux na ndax neex yee seera la mu yor ba mu ne kekk, mu diwoo yu baaxam, jël ay tànkam. Maa ngi leen di mélanger huile boo xam ne huile guddi la, du niin, mais boo ko diwoo sa yaram léppay àndandoo di nes nesi. Sama numéro 77 899 68 49, 77 899 68 49. Ay tànk boo cay teg lii war naa fekk nga gome ko ba mu set, nga laal ci huile boo xamante ne du tax mu nekk huile boo xam ne day nekk lu niin, mais day dundalaale sa yaram en même temps. Nga jël ko teg ko ca muy nes nes, nga def sa toq talon. Jeeg day am toq talon. Gis nga man lu ma leen ne jeeg da koy am, duma ci tàyyi. Ci sama génn su gàtt si ma génnoon, indi naa leen ci toq talon. Dama ko mënta génne tey ndax dama koy boole ci live bi di ñëw, ndax dama am yeneen bagage yu ma indi yoo xam ne foofu laa leen ko bëgg a booleel. Def sa toq talon, def sa petit jaagar jaagar, dem ñëw, wesaare sa 20 dërëmu tàngal wala nga sànni sa gowe rek, sëgg for dellu si waat. Yooyu yëpp da ciy bokk. Tarkal tarkal, góor nen ne la dañ koy nax. Ousa Diallo waxoon na ko fi, Ndey Faatu, góor montor la, jigéen ay horloger. Te montor yu baax yëpp bokk heure, waaye bu bon ba mooy jox dépense horloger ba. Kon nag même booba nga yor ak nu mu mën di mel, defal jëfal ba bu ëllëgee ki si biir fu mu mën di demit ne ay la yéwén. Tey sama dof ba ma bàyyi ci kër ga bari na coow, tàng na, xat-xati na, waaye ah, bu guddi jotee day kenn gënu ko ci man. Dafa am solo. Ngërëmu digg lal jeeg da koy jënd, ngërëmu biir néeg jeeg da koy jënd. Waaye toog fa nga toog rek yónnee sa ñaari audio, taama mi jox ma fiyam yu ma tëyee sama jëkkër, taama mi defal groupe WhatsApp boole ñu ci. Taama mi am jot groupe WhatsApp luy defarub sëy. Lim am mooy ñëw ubbi live fam bi, wax leen lu baax, wax leen lu ne. Numéro waay jëlal 77 899 68. Sama live bi di dagg nii, teem koo bàyyi waay waay waay, ah, wala que réseau bi la. 77 899 68 49. Su kii bi paree léegi maa nga fa toog incha allah, maag caat yëpp yàq lu rëy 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 lu ngeen mënta defar. Bàyyi leen woote bañ pare, mi ngi noonu. Kon nag yooyu yëpp daf ci bokk, moo tax ñu di leen ko wax noonu. Ok, ba tey ngeen jàpp ne dama pare, pareegu ma woon de, dama doon pause di waxtaan. Waaw, dama pause di waxtaan ndax xam nga yéen dama leen a bëgg, moo tax su ma xalaatee ne dara nga ñëw jëm seen kaw sax, xanaa bi ngeen paree war ngeen a jaaxle. Lii tamit lii dara fay ko. Crème moom yépp am na. Am nañ peau banane, am nañ pour ku ñuul ki, am nañ pour ku xees ki. Diw moom macha allah, diggante diw, saabu, Gel de douche bi nga xamante ne en même temps daf lay gom ba nga am peau banane en même et puis teg ci yaram bu tabarkàlla, bu liis, bu nooy. Yooyu yépp moom wàcceel nañ leen ci, yaakaar naa, pardon, wàcceel nañ leen ci, yaakaar naa loo xamante ne nii ah mën nañ cee faj daal suñu soxla. Te xam nga sedd bu ñëwee, soo dul hydrater sa peau bu baax a baax a baax, da ngay dem ba sa yaram day am problème, parce que ci ngay gis ñoo xamante ni seen yaram bi day fet, nga gis ñoo xamante ni seen yaram bi day dem ba wow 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 boobu muy wow noonu te amul dara lu ko hydraté, dafay dem ba dafay ras, peau bi dafay dem ba day ras. Donc nag loolu daf lay gaañ yow après bu sedd bi jàllee, mu mel ne que ne da nga màgget wala da nga am yenn kii, fekk ne loolu moo ko indi. Yaram dañu koy hydraté, mais day fekk nga gome ko ba nga xamante ne nii yu ci bokkul yëpp deñ na, nga soogoy di ko def. Pour sa yaram am belli bi mu war a belli, il faut que nga fonk yooyu noonu, di gome, di hydraté, parce que yi ci bokkul mën a deñ, mais li ngay diwoo tamit mën a dugg bu baax a baax a baax, daf lay dimbali. Ok, pare gu ma de waa ana mat leen joor joob ak ñu maase sama rakk ji. Ngeen yaakaar ne damay dem, man leen déedéet, bàyyi leen ma dellu soit ci bleu, ndax man bleu dama ko bëgg sama xol daal. Waaw, temps yi dama ko bëgg, mais dama am beneen boo xamante ni waxoon naa leen sànq dama koo bëgg, muy rose. Comme indiloon naa leen ci façon bee, moom itam ci beneen façon bi ma indi leen ci moom tamit rose. Léegi nag xam ngeen yéen bu ngeen di laaj, bu ngeen di ñëw di jël, da ngeen di jëlee xol, da ngeen di jëlee kii tamit dënn. Moo tax tey yaakaar naa ne yi ma leen doon wan gaa nag des na, bagage yaa ngi nii, ndax nee naa leen sama génn bi moom dama ko yërëmul woon daal, yërëmul woon génn bi déedéet. Mais tey dama koy bloqué fii, bu ko defee ngeen mën a tànn, mën a xam yi ngeen bëgg, mu gën a mën a yomb. Ba yàggul yàggul yàggul, parce que léegi moom fas naa yéene ñuy gisante lu bare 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 maag yéen. Ma di leen nag di leen jéggalu, ndax li tax ma di leen jéggalu mooy bëgg dafa metti, surtout di bëgg koo xamante ne du tout le temps nga koy gis, ndax nit dina ko wax lu mu ko war ta wax nga mer ci, nit dina ko def lu mu ko war ta def nga mer ci, te loolu yépp sa mbëggeel moo tax nga di ko def, te ba nga koy def xëy na moom yëgu ko sax, bëggoo sax mu yëg ko, mais sa mbëggeel moo toll foofu ci moom. Kon yéen man awma seen fay lu dul di leen jéggalu ak di leen masawu coono. Mais moo tax man itam yéemu ma, xeebu ma, dawuma ku ma sikkal, dawuma ku ma waxal leen déedéet. Mel naa ni may mel ba pare, nee naa leen damaa gaana ba ceeb bi ndoxum siti du ma wokkatuloo. Li metti woon yépp sama ginnaaw, fi mu toll nii moom sama kanam nii happiness, enjoy sama life rek, ànd kook yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a enjoy seen life, yéen ñi nga xam ne doo leen ay apprenti jeeg, ay jeeg plein ngeen. Lu ma xam lu baax ma dem wuti ko ñëw indil leen, parce que ñu bari bëgg nañ def mais dañu xamul fan lañuy jaar ba def. Ñu bari bëgg nañ def mais dañu xamul liñ bëgg fan la am. Ñu bari bëgg nañ mais dañu xamul kan lañ war a wóolu. Man nag maa opté lii, te dafa am lu ma fi waxoon. Nit bu demee ba opté ne sawkatu lal la bëgg a doon, bu xëyee bu lalam tooyul sax na composé 18 18, sapeur pompier may ko citerne wala SDG. Sama yaay di liggéey, ñu arrosé ko lalam ba mu tooy xepp, mu xam ne sawkat da koy mar. Kon lay fi xew. J'espère que fàttali naa leen yi fi am yépp. Ba tey setala baa ngi fi, ñu ngi dugg ci sedd, mais terewul am na ñoo xamante ni loolu Yàlla moo ko dogal ci ñoom caat que dañu am tàngat, dañuy ñaq tout le temps, dañuy ñaq. Sama yaay waxoon na leen ko keroog, mburaake mi nga xamante ne dafay dindi ñaq. Ñaq aayul, parce que am na ñoo xam ne dañu amee bouffée de chaleur, am na ñoo xamante ne ak préménopause beeg yooyu, lu mu sedd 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 sax caat. Gaa yi ne nañ tey loo naan yow, loo naan ak yow foo génnee ak ndax yow xale nga wala déet. Man leen kii moo présenté woon Winnie Mandela, Nelson Mandela.
Ndax xale du jëf yi ngay jëf tarkal. Dafa am ñoo xamante ni dañuy amee tàngat, donc par force dañuy transpirer, te ñàkk aayul, mais li bon mooy nga ñàkk di génne yenn yenn xeet yi wala dara, loolu moo bon. Mais bii nii boo koy jël, looy gën di dem, sa yaram dafay dem ba di xeeñ neex, même boo ñàkkee, boo tuuree ndox mu xeeñ neex ak yeneen ak yeneen. Mais tamit nañu ma baal, parce que démb rek dafa am ku ma ko laaj ne ma moom li ko daal ci accouchement la ko jëlee, mooy que dafa dem ba dafa ubbeeku ba jëkkëram da koy reprocher fu mu toll, ba dafa dem ba day gêné wu ba bëggatul sax nekk ak moom. Yaakaar naa bu fekkee ne mi ngi seetaan wala dina ko seetaan après, waxtaan nañ ci démb lu yàgg. Ma ne ko bu mu ko tax a tas sëyam, bu mu ko tax a dem, bu mu ko tax a xàddi, donte xëy na jëkkëram aussi mënoon na ko bañ a reprocher ci ay wax, ndaxte nag nit ki am na loo xam ne mën nga koo liyaar ba mu egg ca, mais am na ñoo xam ne boobu mooy seen système, mooy dañ naan naa ci teg baaraam pour mu xam ne lii laa bëgg a wax. Mais yow mi ñu ko wax aussi jëlee ko ci onde positif, mais boo ko jëlee ci lu négatif da ngay jàpp ne ki la ko wax daf la xas wala daf la xeeb. Mën na am que ne dafa bëgg mu am saafara moo tax mu waxee la ko noonu. Waxuma ko pour moom parce que moom tontu naa ko ba am na lu mu jot tey, ba yaakaar naa ne ñi ngi am nu ñuy doxalee. Mais dama koy wax pour keneen ki nga xamante ne actuellement fii ma toog di wax nii mu ngi ko arrivé, mu ngi toog ak moom, wala mi ngi koy muuguwaale, wala mi ngi ko def nakar, jaru ko. Am na benn petit ceddo, benn petit dof bu leen Yàlla yónnee fii bu tudd Mami Linguère Diop, mu ànd ak yaayam ak yeneen yi mu gëstu ju woon ci biti. Indi nañ leen ci ay façon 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 yoo xamante ne tarkal la, dina la resserré waat ba nga delluwaat sa place, ba melaat na nga meloon, ba moom ci boppam mu kontaan ci, te day fay prix, parce que jigéen am na nu muy mel rek, wax dëgg Yàlla, ak chaleur ba muy am ak douceur baak yeneen ak yeneen, foofa set wicc, boroom këram da koy yàkkamti, da koy soxla, te loolu dafa am solo. Mais may wax jigéen ñi ne leen jigéen tongoo jàpp ko, jigéen foo dëkk nga mer, noo tudd nga mer, noo sant nga mer, kuy sa yaay nga mer. Boo meree sa borom kër tey sa bopp, boo meree sa borom kër sol sa liggéey ne moom ngay fanaanoo, boo meree sa borom kër doo dem sangu ci. Nañ ci génn, nañ ci génn, ndax dafa am loo xamante ni nii jaru ko fi, ndax loo xamul kañ lay jeex, foo ci tollu na neex. Plaisir nit moo koy utal boppam, ndax nag goro mayu la jàmm, njëkke mayu la jàmm, société bi ngay dund mayu ñu la jàmm, ndax dañu préférer juger que jéem laa xam. Kon jëkkër ji la Yàlla booleel, nga xam ne moom nga war a partagé wu lépp, ngeen bokk benn néeg, su matee 4 mètres nangam ca la yam, ngeen bokk benn lal, matul 1 mètre nangam wala bu ko matee ca lay yem, ngeen bokk benn sangukaay. Kon ñooñu war nañu mën a séqante jàmm. Numéro 77 899 68 49. Kan mooy bàkk numéro bi? Adama Diaw. Yow kenn du yow Adama, kenn Amina Diaw, kenn du yow, kenn du yow tarkal Amina, bàkkal bu baax. Kon ñooñu war nañ mën a mayante jàmm. Ni ngeen di mayante jàmm mooy